Mbokk internet yi, ñu leen di fàttali rek ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy safeeru Fallou Benjamin. Ki nga xam ne nag moom mooy délégué Amar, ñu fekk ko fi, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee mu wax digganteem ak Benjamin. Alors délégué, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay aji, di la nuyu, di nuyu sa naataango yi nga àndal yëpp, di santaat Serigne Touba Khadim Rassoul ci weeru màgg yi ñu nekk di màggalu Seexul Xadim gi, di safar gi. Tey ñu ñëwoon seet si Cheikh Mamadou Fadel Benjamin, nga xam ne Serigne bi rek ko ñor, ndax wane na ko, ndax weeru safar moom ku ci safar ku nekk rek yaa ngi bàyyi xel mbiru Serigne bi. Donc ñu ñëwoon fii tey seet si ko, siyaare ji ko, di nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp te di leen baalu àq. Fallou sama benn papa lañ ko tuddee, sëñ Fallou Amar. Ñun seeni sëriñ lañ, ñoom Mbaye si Ndiaye, ñoom Fallou, ñun ñooy seeni sëriñ diggante maareen jéemun at yooyu noonu. Donc sëñ Fallou ñoo ngi ko tuddee sama benn papa bu naan sëñ Fallou Amar. Donc relation bi jiitu na lu weesu lii ñu nekk nii di mbirum showbiz bi, waaw. Déggoo ma ne la sama benn papa lañ ko tuddee, Serigne Fallou Amar, moom lañ tuddee Fallou Benjamin. Kon kay relation boobu yàgg na. Voilà, loolu tamit ci la. En même temps muy nit ku baax, di nit ku modeste, di nit ku oyof tamit, koo xamante ne nii que dafa yëkkati téléphone am woo ma, yëgal ma bis bi. Donc su ma amee ay yitte yu may dox, dama koy teg tuuti ñëw teew ci bisam. Muy nit ku baax na tamit, nit ku gëm boppam, nit ku xam li muy def te bëgg Sëñ Tuubaa lool. Man loolu laa ko jàppee.
Mais même bu nekkul moom, gis nañ ni képp ku xewle ci Ramadan wala nga tax ci Wally rek, yow dañ ciy mën a
Déedéet, ça dépend rek. Ku ma ko yëgal rek ma ñëw. Man ku ma yëgal du ma dem fu mu ma yëgalu. Amul wa takk ci waale, ñàkk takk ci waale kay. Ku ma yëgulu sa événement wala sa xew, du ma ci ñëw.
Moom moo la yëgal?
Du ma dem fu waaw Fallou moo ma yëgal affaire bi, envoyé ma ko tamit WhatsApp, moo tax ma ñëw ci, voilà.
Bi ñu fi toogee sànq, gis nañ ko Wally Seck téléphone daal di woo Lil Pro ci en direct, wax ko ne ko may na ko 10 ans États-Unis. Naka nga gisee?
Dégguma.
Wally Seck sànq dafa woo Lil Pro en direct, wax ko ne may na ko 10 ans visa États-Unis.
Waaw, mais loolu Lil Pro da ko mérité. Loolu lu mu mérité la, moo ko moom. Foofu kenn ëppale wu ko fa. Bu na waale naawee mu naaw am déet. Kon waale bu defalee loolu Lil Pro, loolu wareefam la. Te it mu ngi war na mën a séntu leneen lu ëpp loolu ci waale, ndax waale moom yaakaar naa bala moo defal jàmbur, ay mbokkam la ko defal. Donc loolu fekkee ne loolu defal na ko ko moom, tawfeex dong la. Lil Pro tamit nag gën a góorgóorlu te xam ne xaar na ko fi, liggéey na ko fi ba mu metti ba léegi ma ngi toog te mosu leen ko gis mu wax wala mosu leen ko gis mu def nangam. Kon bu ko bettee tey ci weeru safar gi at passeport ba visa États-Unis 10 ans, loolu mbégte la. Waaw, te leneen li ko Wally dencal moo ëpp ay visa, visa du dara, voilà.
Alors gis nañu ki nga xam ne moom mooy Benjamin, mois yi ñu génn mu defoon fi benn sortie, waxoon ni tey dafa am ku nga xam ne moom moo ko liggéey ci digganteem ak Wally Ballago Seck, ba sax ñu commencé woon am ay jafe-jafe quand même. Ndax du loolu la koy fayee tax mu jox ko visa États-Unis?
Dafa am.
Ndax Lil Pro ci ay jamono.
Waaw.
Dañu ko liggéey ci digganteem ak Wally Ballago Seck, ndax du looloo waral
Ah, Benjamin lañ liggéey. Waaw, gars yi liggéey, gars yi dañuy liggéey rek.
Lil Pro, Lil Pro.
Ah, Lil Pro lañ liggéey. Waaw, loolu gars yi dañuy liggéey rek. Gars yi moom kuñ mënul dara moom, ku amul mystique moom, bu yeboo nga dem xam ne armée rek toog, xam ne gars yi dañ lay liggéey de. Gars yi bu ñu xamee ne Wally bëgg na la lii rek, dañ lay liggéey. Ah, man mii li may recevoir ci ay liggéey daa nga xam ne mu toll. Waaw, mais man lu ma nit def dama koy gént. Waaw, man loolu Sëñ Tuubaa def na ko ci man. Mystique, lu ma waaye def ci mystique dama koy gént, te bu ma xëyee jublu ci. Waaw, te man damay xam tur. Man sama si ki ma yor di ma defal ay ñaan, ay sanga, damay wax tur. Xanaa loolu gën a dee ma xam di ci dëgg sama tànk. Gars yi dañuy liggéey, li ngeen nekk nii sax dañ leen liggéey.
Mais kooku noonu nga xam ne moo la defoon loolu tey, est-ce que yéen a ngi gisante di jàkkaarloo?
Moom dafa dem, moom da koo jaral mu dem ba Thiès ci benn sëriñ. Xamul ne sëriñ boobu man xam na ma, xam na sama papa. Tudd fa sama tur, wax ko, wan ko benn vidéo bu ma ànd waale, ne ko kii laa bëgg nga dëddale ko at kii. Xanaa loolu gën a dee. Sëñ bi ne ko ndax xam nga kii, xam nga baayam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko boo xamoon baayam doo dugg ci moom. Non, non, garaawul loolu, mais ma xam na, man xam na. Waa da ma ngi ci biir ñi nekk ci ajja àll bi duñ liggéeyante. Xam nga tey jii yow amoo jot naan da ngay liggéey délégué amal mu tàggale ko waale, ndax yaa ngi liggéey sa liggéey. Comprendre nga bi fi baax fi may waxee? Loolu la rek, loolu mënul ñàkk. Mais man moom
Xamante ni ñu ngi koy wax biir Faramareen, réellement loolu moo.
Mais loolu fépp la. Yéen ñii liggéey ni liggéey sa gaa yaa ngi leen di liggéey, am na ñoo xam ne place bi nga ne bëgg am na ko ko bëgg am, loolu fépp la. Mais man Modou Amar musuma dem ci sëriñ di wax nit pour mu ñaanal, di ñaan pour nit kooku bëgg ma wala dama naturel laa ñëwee ci jaam ñi, te naturel moo dàq lépp, ndax naturel mooy lu law, mais lu gàllaaj la rek du dem.
Waaw, Sëñ Tuubaa nee na lu mus a wow, lu mus a leer, lu mus a tooy dina wow, lu mus a lëndëm dina leer. Sëñ Tuubaa ko wax. Ñoom seen biir ñooy xëccoo, waaye man xëccoo ma. Non, man xëccoo ma, man Waly ma ñor, moo ma intéressé. Su weesoo Waly, man dama fu man xëccoo ma dara.
Mel ni Wally dafay tontu nit ñi naan ay jàmbur lay defar, ndax ñëw na defar
Waly ay mbokkam la njëkk a defar, doo ko defaree jàmbur. Waly loolu bu ko defee nekk nuñ koy wax hypocrite. Bu defalee jàmbur defarul mbokkam, kon gars yi dinañ ne Waly mii li muy def gëmu ko. Mais ay mbokkam la njëkk a defal. Amul benn mbokk Waly buy mën a génn fii ne Waly defalu ma dara. Sécurité Waly yi jëndal na leen ay moto, ñii ku ci bëgg oto mu jëndal la oto, ku ci bëgg yeggale kër comme ni ma koy waxee mu defal lu ci waaye bëgg moom moo nga wax ko ko mu defal la ko. Kon kay wàccoo naat ay xaritam, wàccoo naat ay nitam. Ñoom ñi ci des nag ñoo war a am jom. Bor bi leen Waly fay ñu xam ne mënuñu ko fay, waaye donte mënu leen ko fay ñuy rafetal. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy fësal, ku ci Waly may nga fësal ko, mais am na ñoo xam ne ku ci Waly may da ngay toog sa ruq doo ko wax. Non, daa man ni dafa am ñoo xam ne dañuy fësal, am ñoo xam ne duñ fësal. Waly ñi muy àndal ñëpp, ñii may na leen oto, amul kuy àndat Waly te Waly joxu la oto. Ñii may na leen ñu yeggale seen kër, ñii may na leen ñu jënd ay moto. Ku nekk li nga bëgg boo ko waxee mu defal la ko. Kon kay wàccoo naat ay xaritam.
Ñu bëri wax nañu ne Wally Seck du may muuma quand même.
Waly Seck du may muuma, luy loolu?
Dafa bëgg nga fësal.
Non, moom bëgg ko, nit ñee koy fisal. Yàlla moo ko ñi ko wax ci alxuraan, teraanga dañ koy wane, nit ñi ñooy fesal. Mais Waly kay yoonam ne ko. Waly kay bu la may may na la rek. Nit ñi kay ñooy dem di fesal. Man bu ma Waly mayoon damay fesal. Ah, loolu yàllaa ko njëkk a wax. Muuma mooy lan? Ah, muuma dañ koy may kay, lu la ba duñ may muuma? Gisuñu kuñ fi may. Ah non, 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 loolu gëwuma ko, gëwuma ko, gëwuma ko. Ndiaye Rambo, est-ce que gis ngeen otoom te Waly may na ko oto? Cheikh Anta Ndiaye, est-ce que gis ngeen otoom te Waly may na ko oto? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Papis Ndiaye, gis ngeen otoom te Waly may na ko ko? Est-ce que ñooñu gis ngeen ñu wane ko? Daa am ñoo xam ne ñoo baaxoo wax, lu ñu leen defal dañ koy wax, mais Waly mosoo ko dégg mu ni diw dama koy defal li. Waaw, kan la Waly may oto? Waly bam da nga dégg ñu ne Waly dafa ma may oto, nga déggaat ne loo njëkk a dégg may na ma, loo njëkk a dégg may na ma oto.
Déggaat ne du dëgg, Wally may la oto, oto
Jàppal loolu. Waaw, Waly man moom de andewuñ ay may na ma oto, vélo, Jakarta, cak-cak. Waly man maa am yéene war ko defal te di ko defal. Moom it bu am yéene, bu amee yéene defal ma dara, ma defal ko, mu defal ma ko, loolu rek. Mais xaaruma ci moom ay oto yooyu. Oto bi ma ngi ci tinel yi rek, waaw.
Mais bi nga fi indi ak boobu bokk.
Man noonu taxi laa jël bi may ñëw de. Ma jël taxi nga naan ma oto. Taxi laa laal nànk dugg ci toog ca ginnaaw sa waaye toog ca kanam ñu ñëw.
Mu mel ni ci ay jamono li nga doon wax mu ngi bëgg a am, parce que seet si nañ la ne la Ndeye Ndiaye Banaya ñëw na ci Wally Seck. Mu mel ni gis nañ seet si woon nañ la, nga ne ñu ci bëri dinañ jugee seen ay label ñëw ci Wally Seck.
Da nga Waaw.
Gis nañ kii di Sidy Diop itam, kii di Bass Thioung daal dinay ñëwoon bu yàggul dara tëgg ca Wally Seck, ñu toogaat dégg ay Quitté na suba teel.
Ah, daa bàyyi fee. Ah bon?
Ci lu ñu dégg.
Waaw, xam nga man wàlliw laa bu nëbbatu boo xam ne nit ñi xamuñu ko. Donc samay wax du jar a bàyyi xel la. Lu ñu gën di avancer ngeen di gën a gis samay wax. Waaw, des na de, dina ñëw de. Awkat bi sax dina ñëw. Sidi day ñëw awul Waly, loolu maa leen ko wax. Waaw, Sidi. Non, jox naa ko cër kilif. Non, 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 mais loolu du dara. Loolu awul Waly dépassé wu ko fii, kenn dépassé wul dara.
Foo ko teg li nga wax dafa am foo ko
Fu leer laa ko teg, fu leer laa ko teg.
Te ñoom ñëpp dinañ ñëw.
Te li ci kanam rawuli bët, ñoom ñëppay ñëw. Foofu day tëj, dañ koy caabi. Label boobu dañ koy tëj, dañ koy caabi, parce que du dem, du avant, du avant, amul yokkute gu mu mën a jox population sénégalaise, amul yokkute gu mu mën a jox waykat yi, artistes yi fi nekk. Kon boo mënut a jox artistes yi fi nekk yokkute ci seen bopp, kon tëjal, loolu la rek.
Alors lan ngay tontu tey ci Adamo, ginnaaw bi nga xamante ni def na vidéo wax ni yow sa yoon nekkul ci coowu ki nga xam ne moom mooy Tawfekh Mbaye ak ki nga xamante ni moom moo di Mouhamed Niang quand même, parce que Wally Seck woo na Tawfekh Mbaye ak ñeneen, woowul Mouhamed Niang, si la fa mu jaaree ko ci yow quand même. Lan mooy sa yoon ci coow li ba Adamo di la yàq kese?
Dañoo nekk ci weeru safar boo xam ne Serigne Touba rek lañu dun man. Man seetaanu ma li ngeen di wax nii sax, déglu bi laay gisuma ko, du ma ko déglu, mosuma ko déglu sama àdduna. Waaw, xam nga xam nga tey bët yu sell at nopp yu baax day xool lu sell di déglu lu baax, te man foofu laa nekk.
Na kàddu yi ñaaw te
Mais yow Wally bu mu bëggee woo Mouhamed Niang si sa loxo ci yow la jaar.
Comme tey lu jëm ci cadre kooku, man seetaanu ma ko te du ma ko tontu. Yàlla xam ne ni mosuma koo seetaan sama àdduna, xalaatuma ko.
Billaahi, ma ngi mel ne yow mi tey jii ma ñëw fi te woo yëgoowuñ ne dinaa ñëw fi fekk la fi rek. Man du ma ko seetaan, barke Sëñ Saaliw. Man nag bañu ma ko wax ci man, sagam Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar la ñuy taf fatoom di ko wax lu nekk te moo ñu gën ñun. Kon ku wax ci man dama fu, mais booy dem bay wax ci nit na la fekk nga nekk ci réew ma nga koy waxee. Loolu laay, loolu moo am solo, mais du ma tontu ci yooyu, wax dëgg Yàlla.
Am na ñu wax ni sabotage moo tax nga def sortie di dal Mouhamed Niang.
Non, dalu ma ko de. Xam nga Sénégal daa naqaree waxee.
Li nga wax dafa mel ni dal.
Non, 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 dafa naq fii, dafa naqaree waxee. Dama ni Waly moo toog ne nañ ma wool Mouhamed Niang, Tawfekh Mbaye, Mouhamed Alla ak Cheikh Mbaye. Comprendre nga? Délégué ma ko, man am na droit délégué ma ko. Comprendre nga? Parce que xam na ne man Sëñ Tuubaa ma ñor te ñooñu Sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Mu délégué ma ko, ma dox ci li nga xam ne moom mooy sama yitte. Mouhamed Alla ñu woo ma ni Cheikh Sëñ Mbàkke lañ délégué pour mu woo ko, ndax ñoom ñaar ñooy ànd. Man ma xëy woo Tawfekh Mbaye, woo si moo kii ni ñu koy waxatee Cheikh Mbaye, ñooñu ñëpp maa leen woo. Man maa woo Omaro sax yëgal ko mbir mi, ne ko mu woo ñee ñi nga xam ne ay jànkal lañ te ay nawleem lañu. Comprendre nga baax fi ma waxee? Kon su fekkee nag Waly délégué na ma loolu, ma woo ñenn ñi ñu ñëw, su ma woowee keneen ki ñëwul, ñu laaj ma ci, dama naan leen diw woo nañ ko waaye ñëwul, pour wal leen ne artiste bi moom bàyyi na xel Mouhamed Niang moom, loolu rek la.
Est-ce que nekkul ki ngeen ko booleel tamit moo koy déranger ba tax ñëwul?
Mais kan moo koy dara? Non, moom xamul woon ne sax da am kuñ koy boole wala dara.
Xamul woon ne Tawfekh Mbaye mu ngi ci biir.
Déedéet, déedéet. Man maa ko woo 10 appel jëlu ma, ma vocal ko 3 vocal, mu lire vocal yi tontuwu ma. Te ba muy am ay xew laa la wax, daf ma daan woo, ma koy jël di ma yëgal, ma yëkkati 100 000 di ko may. Loolu de laa leeral. Amul ngaañ. Sagam man maa ko daan, moo ma daan soxla di ma woo, di ma koy jël, man ma soxla ko di ko woo jëlu ma. Waaw.
Alors acte boobu mu def, yow pour yow lan moo ko waral? Ndax dafa am ku dox seen diggante wala dafa jaaree
Non, man je m'en fous bu ñu doxee sama diggante, man lijjantiwu ma ko.
Lay bañ ci seen diggante?
Non, non, man je m'en fous de, man lijjantiwu ma ko, wax dëgg Yàlla. Bu ñu doxee sama diggante doxa ñàkk bi, joxuma lekk, joxuma naan, amul lu may yokk, amul lu may wàññi. Man taal naa sama oto, jógee sama kër ñëw ba Maris, jëlee ko Maris yóbbu ko ba Tëngéej, benn cant bu mu amoon, amul oto bu ko yóbbu. Waaw, kon kay bu ma kii lu may wàññi, defuma ko, defuma dara, man tamit defuma ko dara. Mais du respect. Nit ki bu la wooyee plus de 10 appel, boo paree war nga ko mën a woo, koo xam ne jotu woo leen dara. Est-ce que comprendre nga baax? Fekkee nag Tawfekh Mbaye mi nga xam ne sama nit la, sama xarit la, ma koy fësal ci internet bi, moo ko naqari ba tax moom mu téye boppam, je m'en fous ah.
Mais xam nga ni diggante
Mais Tawfekh ko dàq way, mais Tawfekh moo ko dàq way, moo ko dàq jàng,
Kon daal demeewul noonu.
Foo teg loolu?
parce que da ko man.
Mouhamed, gis nga clipam bu bees bi mu génn?
Non, mag la, daa jëm mag, dafa màgget.
Ah, mais clip bi mi ngi jukkal jamono de.
Waaw. Ban clip bi?
Bi mu génnee
Man daa clip bu sëñ Fallou bi, bu sëñ Waly génne daal laa seetaan ci clip yi. Man du ma seetaan yeneen clip. Waaw.
Ayca,
Bu amee problème ak Tawfekh Mbaye Ndiaye yooyu noonu, sama yoon nekku ci.
gis nañu démb ki nga xamante ni barki démb.
Nit na mënoo nekk artiste ba pare ku nekk nga amoon moom problème.
Dëgg.
Waaw.
Yow da nga jàpp ni Mouhamed ñëpp lay jot.
Woo nañ ko, benn kilifa woo na ko ci benn salle di ko jéboolee Tawfekh Mbaye. Tawfekh Mbaye jug di ko jox loxo, mu ne ko teel sama loxo. Man ab jullit, boo de nekkee ab jullit di taalibe Sëñ Tuubaa, nga amoon nit problème, bu ñu leen jubóole war ngeen a mën a joxante loxo. Waaw. Vidéo boobu kay maa ko seetaan nii sama bët, kenn ma may.
Jàpp ni Mouhamed moo jàpp mais Tawfekh jàpp.
Tawfekh du nitu problème, ku nit ku laabir la, nit ku baax la, nit ku oyof la, amul problème ak kenn. Waaw, boo ko xoolee rek da nga xam ne kii nit ku baax la.
Alors gis nañu barki démb li nga xamante ni moom moo xew ci soirée Wally Ballago Seck bi. Xam naa ni foofu rek la ñuy tàggatoowee. Ki nga xam ne moom mooy Ndeye Ndiaye Banaya ñëw na ci soirée bi, fecc na fa. Alors noo jàngatee tey public bi niñ ko recevoir?
Def show te sénégalais yi nee nañ ñaari kuy duñu bokk mbalka nag.
Kan la? Kan la?
Ndeye Ndiaye Banaya ñëw na def show daal di fecc, sénégalais yi kontaan jubilé.
Waaw, mais ah waaw, may daa ñëw rek seet si baayam, jël si paasu màggal, loolu la rek mais.
Mais ñaari kuy duñu bokk mbalka, moom ak Awa Banaya mënuñoo bokk ci fecc.
Non, est-ce que ñoo bokk mbalka bi? Man gisaguma ñu valider ak ñoom de.
Ñoo ko bokk moom.
Ah non, non, gisaguma ñu valider. Ah
Ndeye Ndiaye dafa ñëw ñëwaat
ah, ma instant mi ngi biir Faramareen, biir Ramdaan.
Non, nekkagul Ramadan, mais gis nañ bu soirée amee day ñëw di fecc.
Mais dafa ñëw rek, xañ na dafa baal si woon rek, dafa baal si woon, am envie yeeg fecc.
mais ca la bokk parce que moom moo def dernière yi.
Ah kon ah ñaari kuy mun kan mooy kuy bu mag bi?
Loolu lañ lay laaj, kan mooy kuy bu mag bi yow?
Ñaari kuy daal mënuñoo bokk mbalka, maanaam Awa Banaya ak Ndeye Ndiaye kuy
Non, man xam nga dama seetaan lëmbal. Man même bu ma nekkee ci kii bi sax, bu ñuy lëmbal damay sëgg sama téléphone wala dara, parce que man vraiment yooyu du ma ko seetaan. Moo tax mënumaa xam ku gën a aay ci ñoom ñaar. Waaw, moo tax man loolu moom.
Alors accueil bi noo ko gisee?
Accueil bi kan?
Accueil bi nga xamante ne accueil na ko public bi.
Waaw, mais noonu la gars yi ñoo yaatal rek.
D'accord.
Ramdaan dañoo yaatal, ku ñëw ñu yaatal la. Waaw, loolu la rek.
Mais est-ce que loolu day indi jafe-jafe ci seen diggante ak Kan moo bàyyi aar bi?
Mais man damaa déggoon sax ñu ne moom daa bàyyi aar bi. Ndeye Ndiaye Bale.
Dafa pause woon ci li mu wax.
Pause bi moom yàggul, li matu une semaine ji.
Dafa pause mais bàyyiwul.
Xanaa pause 2 jours la. Ndeye bu mu fontoon nit ñi waaye.
Mais dafa pause, papaam woyaat lu neex mu ñëw fecc ko xam jëlaat
Non, pause moom boo xasee def da ngay pause benn 2 mois, 3 mois, loolu lañ ci xam, mais pause 2 jours moom vraiment du pause.
D'accord, mais loolu est-ce que du
Non, ñoom mënuñoo indil problème Ramdaan, mënuñoo indil problème biir Ramdaan. Ramdaan kenn mënu faa indi problème, mënul nekk sax, loolu mënul nekk. Ramdaan moom non, Ramdaan ña fa nekk ay kàngam lañ te dañoo organiser seen affaire, seen mbir.
Mais am na ñoo xam ne wax nañu ne Wally Seck dafa mel ni dafa commencé favoriser Ndeye Ndiaye Banaya, lan ngay tontu ci loolu?
Waly ku yëg ci seenam bi mu jox la cër bi nga moom. Waly ku yëg seenam cër bi nga moom mu jox la ko.
Acte yi mu def démb dafa mel ni dafa faree ci côté Ndeye.
Benn acte, benn deful benn acte. Man seetaanu ma ko, man du ma war a seetaan lëmbal, dinaa mën a xam li xew, mais non, man Waly lay seetaan, mais lëmbal yi bu amee damay sëgg sama téléphone, moo tax du ma mën a xam fu Waly kii yu kii. Waaw, dañu waaj màggal gi.
Ñu waaj màggal gi, waaj le premier.
Waaw, le premier incha Allah, sama anniversaire. Waaw, xam nga dañ koy safar ba mu neex, xëy dem Touba, ah, dem liggéey li Serigne Touba, ñëwaat. Waaw, incha Allah. Ñi ñoo ngi sant tamit Fallou mi nga xam ne moom moo xewle ci safar gi, ah, ñaan sunu borom defal ko tawfeex ba déwén dàq ren ci barke Sëñ Saliou, mu fekk leen fi yéen tamit, yéen ñëpp, ci barke yonent bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëf.